Ñëw mun naa am Sadio Mané ak ñooñu noonu ñu déglu seetaan Actu Sport bi fii si ganu kër si bët set, comme ça ñu mën a rebondir, ñëwaat ci ay performance yu baax. Bu ñu fa jógee, dañuy des léegi Ligue des champions la ak équipe bu Angleterre ba tey, muy Chelsea. Chelsea nga xam ne Edouard Mendy da doon taseeg démb ñoom ñii di Atlético, ñoom mu nekkoon titulaire, entraîneur am confirmé ko ci camp yi Chelsea yi. Chelsea nag ñoom gagné Atlético 1 bal ci 0. Moom tam mu am solo trop, mu confirmé place am. Xëj na moom ci côté lu ñu doon jiixi jaaxaa ci équipe nationale, moom côté camp yi bokk ci, ndax moom mii di Edouard Mendy mu ngi fan yi ci forme boo xam ne mun nañoo am yaakaar ci moom. Bu ñu fa jógee nag, dañuy des ci équipe bi ba tey ci, mais bi yoon ci défense li nga xam ne moo nekk inquiétude Mohamed. Ahmed, yow fan yii yëpp yaa ngi koy wax ne booy xool performance yi gars yi di def ci attaque bi la ak yooyu, te amul daanaka jeune buy ñëw pour un peu apporter du nouveau ci défense bi. Mais waxuma la loolu tamit, mais même ña fa nekk sax fi mu toll nii dañoo nekk ci méforme boo xam ne dafa xaw a doy waar, parce que ay gaañu gaañu. Kalidou Koulibaly, booy xool moom corona la nekk depuis boobu ba léegi, gisaguñ ko mu reprendre. Wér na wala wéragul, mais de toutes les façons même bu wéree sax reprendre gul compétition yi. Muy nga xam ne loolu tamit day xaw a indi jeexi jaaxa, parce que booy xool ci fu muy jouer noonu, ña fa nekk ñu mel ni moom dafa bëriwut. Moom moo fa nekk ak kii di Cheikhou Kouyaté ci défense bi. Booy xool instant bi, kenn ku dul Cheikhou Kouyaté nekkut en activité wala nekkut en forme bu tax ñuy wax. Keneen ko fa nekk mooy Youssouf ci axe bi, Pape Ousseynou Ba, moom Olympiakos la nekk, moom xawta tamit am performance yu demee noonu ba tax na booy xool pour mu am ku relever Kalidou Koulibaly dina jafe lool. Pape Abdou Cissé moom tamit Olympiakos la nekkoon, mais dañ koo abale mu ñëw Saint-Étienne. De daanaka boo demee joueur bañ lay abale rek mooy amatoo temps de jeu. Kon affaire yi dafay xaw a doy waar foofu tuuti. Buñ jógee ci axe bi, dañuy dem ci aile yi. Aile yi, booy xool Sénégal moom daanaka aile yi ñoo latéraux yi ñoo mus a nekk suñuy problème depuis quelque temps. Gassama moo fa ne ak Wagué, Moussa Wagué ak Youssouf Sabaly. Youssouf Sabaly dafa blessé. Gassama mu ngi noonu, Gassama moom amul temps de jeu. Tu fële la nekk Turquie ci équipe bu ñuy wax Göztepe. Léegi moom presque huit matchs la joué bu championnat bi commencé ba léegi. Kon xam nga loolu du koo xam ne ni moom la ñuy mën a arrangé ñu ci aile bi. Moussa Wagué moom out, gaañu na, blessé, blessure bu métti ba nga xam ne fi mu toll nii.
Fin de saison.
Fin de saison la, mënatul ñëwaat. Si côté gauche bi, waaw, sa joueur bi moom mu ngi noonu, gis nga moom lañ yaakaaroon ci côté droite bi un peu, parce que moom ak Gassama ñoo fa nekkoon. Des fois du luñ leen doon luñ fay xaar wala luñ fay soxla, daanaka duñ ñu ko doon indil. Côté gauche bi dañ cee am problème ba nga xam ne benn droitier la ñuy jël di ko fa teg. Yàgg na problème boobu, yàgg na ci Sénégal, muy Youssouf Sabaly. Youssouf Sabaly moom tam dafa blessé woon depuis quelque temps, joué wul. Ñu ngi wax sax xëj na mun naa am fii ak 2 semaines wala fii ak semaine bii di ñëw mu reprendre compétition, alors que Sénégal ñu ngi war a jublu ci match, daanaka un mois moo ci des, bëreetul li ci des sax motatut un mois. Des fois nag gars yi du ñu soucier wu un peu ci loolu ba mu ne këtt ne jon rek ñu ne voilà, wala ñu jéem a xool ay solution de rechange yoo xam ne souvent du indil benn apport équipe nationale. Kon
Ana Ndiaye Souaré?
Pam Ndiaye Souaré. Pam Ndiaye Souaré dafa blessé woon, blessé bu métti Angleterre, jóge fa ñëw France.
Saliou Ciss moom it su lu mu ne.
Saliou Ciss, ñoom ñëpp ñu ngi championnat France, ñii si D2 lañ nekk.
Non, nag football nag, démb dégg naa la nga naan dugal, waaye bañ ñu dugal la.
Bañ ñu dugal la.
Parce que bu fekkee loo dugal ñu dugal la lu ko bu yàggee moom.
Am na si solo, défense kay moo ci am solo, parce que bu fekkee ne da ngay dugal tamit di dugal deux, encaissé trois, doo mus a gagné kenn.
Te compétition bu mag, haute compétition, comme ni ñu koy waxee ci tubaab, haute compétition, défense bi gën moo koy gagné.
Te loolooy suñ problème nag, parce que booy xool boo ne Youssouf Sabaly wala nga ne Kalidou Koulibaly, nu mu tudd, Cheikhou Kouyaté, daanaka doo gisaat défenseur bu am kii bi ngay wax nii, parce que wax nga ay Saliou Ciss ak kan nga wax léegi ba ay ah.
Ku weddi laaj ma.
Ay ah.
Tanaa bu yàqoo ngi nii toog.
Yow mii nii.
Maamu libéraux ngi nii toog.
Waaw.
Waaye léegi loolu lu la nga wax ba pare nga reetaan après.
Non, sama xol a jeex bi ñu demee ba naan réew mi daa manqué défenseur tama.
Moom bëri na Fii bëri na buñ paree ñu def sélection équipe yoo xam naa équipe bu Seneweb lañ lay boole, xam naa comme am nañ libéraux dina ci baal ñu.
wax jee ëpp doole tànk yi.
Waaw, vraiment kon baax na.
Yenn défenseurs yi ñu doon wax noonu, ñu ci bëri vraiment amuñu volume de jeu boo xam ne moom la Sénégal soxla tamit, parce que ñun fi mu toll nii lu ñu soxla mooy jël Coupe d'Afrique. Amuñ défenseur ay surtout latéraux yoo xam ne am nañ volume de jeu boo xam ne mun nañu permettre Sénégal mu am benn assise bi derrière. Loolu moom problème la boo xam ne ñëpp remarqué nañ ko, te je pense que gars yi war nañ ci indi solution balaa ñoo dem Coupe d'Afrique bi pour xalaat Au moins jël Coupe d'Afrique pour une première. Sama consultante bi xam naa.
Sama défense équipe bi.
Booba la bu Barça.
Keroog Keroog li ñu may dóor, li ñu lay mbalak mbalak, mais mbalak mbalak nañ ma mbalak moom metti wallaahi. Benn booy nee na ma gars yi bon, nee na défense Barça bi yàlla na mel ni porte àjjana. Waaw, porte àjjana.
Porte àjjana yàlla na mel ni Barça nga xam ne ku ñëw dugg.
Yàlla na mel ni défense ak Barça bi, loolu dafa maa metti wallaahi, dafa maa tuuti.
Ñaan googu
Maanaam ku ñëw rek dugg, waaw. Amiin nañ waaw.
Ñaan googu am na solo, amiin waay, ñaan googu am na solo.
Voilà, léegi bu ñu fa jógee dañuy ñëw fii Sénégal ak li nga xam ne mooy Ligue des champions africaine. Balaa ñoo dem fële ci Europe, da nga xam ne ki nga xam ne mooy Teungueth FC moo si doon dalal kii di Zamalek, muy équipe bu nekk fële ci Algérie. Teungueth FC nag dañ ko dafa match nul ak équipe boobu di Zamalek. Donte nag match nul la, waaye muy premier point boo xam ne si ñu Rufisquois yi am nañ ko ci compétition bi nga xam ne daf ñu doon jafe ay années yu bëri. Mais mënoon nañoo am ndam ndaxte am nañ ay occasion yu bëri yoo xam ne amoon nañ ko fa nag pour gagner égyptiens yi. Waaye malheureusement Sénégal tamit souvent dañuy manquer efficacité, surtout suñu équipe yi nga xam ne équipe locale la, dañuy am problème mu efficacité devant. Léegi beneen bii di ñëw nag, si semaine bii di ñëw, ñu ngi tase ak kii di SM Alger. Il faut ñu dóor aussi pour mun a yaakaar qualifier au moins ci deuxième tour yi, match de poule yi. Voilà, bu ñu fa jógee kon ñu dem rek Europe, fekk seete li nga xam ne mooy Ligue des champions tamit européenne. Lu ñu fa doon am moo nekkoon huitième de finale aller yi. Huitième de finale aller yi, gis ngeen ko noonu. Lazio de Rome moo doon tase ak Bayern. Bayern moo jël championnat yi. Bayern nag dafa confirmer, mu ngi confirmer statut de leadership am, maanaam champion en titre, dóor ko 4-1. Kii di Robert Lewandowski moom taal na kër gi ak kii nga xam ne mooy Sané.
Leroy Sané.
Leroy Sané, xam nga Leroy Sané ni war nga ko xam, Leroy Sané.
Waaw, bañ a.
Ah, mooy kan?
Mooy sénégalais bu nekk Allemagne.
Waaw, doomu kan la? Xam nga papam?
Non, papam Souleymane. Doo ma dugal de.
Toos moom triche moom, yéen ñaan ñëpp zéro lañ leen di may.
Kii wax na.
Waaw, Souleymane Sané la, attaquant la woon fii ci Sénégal. Waaw, joué na fii. Claude Leroy moo ñu yore woon jamono jooju Sénégal 92. Xaritu nag, xaritu la kii la, nu mu tuddati, Lamine Souleymane Sané la woon, moo tax mu tuddee ko Claude Leroy Sané. Waaw, mais nag moom Claude Leroy lañ ko tuddee effectivement.
Ok, Claude Leroy lañ ko tuddee.
Mais Leroy moom ay temps dégguma foon mu ne dafa bëgg nationalité sénégalaise.
Ah, loolu de mënatul nekk ndax joué na Allemagne, joué ci Waaw, ba doyal fi mu toll nii.
ba doyal.
Waaw, beneen match bi mooy Chelsea Atlético. Chelsea moo dóor 1-0, moom tam muy résultat bu baax pour ki nga xam ne suñu gaynde Edouard Mendy nekk fa. Balaa retour yi, xëj na aller la woon, retour yi dina leen amal solo parce que victoire à l'extérieur. Ñu xool programme bi nga xam ne tey la. Tey nag, tey moom xam naa équipe bu sama waa ji mbaa doog comme rek comme ah.
Nabay dañ leen tànnal ay équipe.
Ah déet, tànn yow comme dóor nañ leen tey ngaa far beneen équipe bu nekk kii rek.
Ay Atalanta Bergame, Atalanta li kii, yow équipe bu nekk D2 kañ la commencé football Ligue des
Non, Atalanta Bergame, équipe Italie, muy match bu neex a ngi nii nag tos. Atalanta Bergame équipe bu jafee jouer la, équipe bu mun a football la, équipe bu athlétique la.
Ay wax la.
Kon Real Mohamed.
Mais dégg naa football amul logique aussi, mën nga xeeb benn équipe mu ñëw gagné.
Oh, ay tànnal équipe da ciy am.
Mais fii du ñàkk logique ak yooyu. Atalanta bi équipe bu mën a football la, équipe bu baax la. Waaw, Mouhamed, kon tey am nga rinkum bu jara kii. Waaw, waxoogoon nag, xam naa amul yaakaar trop sa match bi tey.
Muy nee naa la ñun équipe ba wér na. Fi mu toll nii même réserve bu ñu footballé dañuy.
Ramos ñëw na.
Voilà, Manchester City ak Mönchengladbach boobu ah.
Benzema du football te
Benzema du football, Ramos du football, yow sa défenseur.
Benzema du football te dañuy
Tamit de Ramos du football, yow de yàlla mel ni kii rek.
Voilà, beneen match bi moom mooy City ak Mönchengladbach fële. Bon, allemand yi la ak anglais yi, mais Roumanie, je pense Roumanie lañ koy jouer, Bucarest, parce que fi mu toll nii mbas mi moo tax ba nga xam ne allemand yi ñoom ñemewuñ sax anglais ak variante anglais boobu ñuy wax Covid 19. Moo tax ñoom ñemewuñ anglais yi du dugg seen réew, moo tax ñu délocaliser match bi. Mais ba tey rek ñoom ñooy recevoir, daanaka benn la. Voilà, amoon na aussi match retard, Leeds ak Southampton. Leeds moo ko dóor 3-0. Loolu championnat Angleterre la woon, moo doon tëj championnat bi. Ah, bu ñu fa jógee nag, golf la ñuy xaw a xool tuuti, golf. Golf, ah waaw, golf mel na.
Grand, tey sa yaram tàng.
Waaw.
Bu riche, bu neex.
Bu neex, waaw, sportu gars yi sax dañuy wax sport noble la.
Ay ca na
Kii xàmme ngeen ko.
Kii doomam de nekkul da koy def tamit, ah xam.
Kii moom Kii moom star la nag, star bu mag la.
Gisoon naa benn xale bu góor.
Waaw.
Xaw ma nag.
Tiger, kii mooy Tiger Woods, xam nga.
Koy imité.
Booy xool moom daanaka suñ joueurs yi ngay gis ak ñooñu sax, xëj na ñun du ñuy xool kii, mais moom moo gën a doon star sax que ñi ngay dégg nii suñ joueurs yi ak yooyu. Waaw, star bu mag la, mais démb dafa def choc bu méttee métti, choc bu méttee métti ba nga xam ne ñaari tànk yëpp dañoo amoon ay gaañu gaañu ba opéré nañ koog yooyu noonu. Xam naa ñu koy ñaanal rek moom tamit.
Ouais, grand Tiger revient vite.
Waaw, mu ñëwaat parce que vraiment moom il fait drainer des foules yi, nit ñi dañ koy topp.
Revient vite.
Sa boy la de, boy bu bien la. Waaw, boy bu bien la. Voilà Mouhamed, kon golf la ñuy kiyee rek, tëjee daanelee rek tëj sport bi.
Ayca, merci beaucoup. Loolu moo nekkoon Actu Sport bi ñu àndoon ceeg Ousmane Dicko.